الحمد لله حمدا أعطنا من فضله كاملا بحرا
وسمودنا الحمد لله
حمدا أعطنا، أعطنا
من فضله كاملا
بحرا وسمودني الحمد لله حمدا أعطنا من فضله كاملا بحرا
وسمودنا الحمد
لله حمدا أعطنا، أعطنا
من فضله كاملا بحرا
سمودني أحمد جوف ابن سم فندب فلان قد فاتمو سين سالم بالكبار.
فندب فلان الحمد لله
حمدا أعطنا، أعطنا
من فضله كاملا
Sëñ Modou Diouf way na maamam Ahmadu Diouf ibnu Sem Fandeb Felaan qad faatumu Sina Saalum bil kibaar.
fandeb felaan Modou ne alhamdu
lillahi hamdan atana dan atana
min fadlihi kamilan
Sëñ Modou Diouf way na maamam niltu munakun wa maghnam bi shahid ya sha'da man yammamu bi zuwar.
nam bi shahid
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen yéeguwaay bi nga xam ne Allahu subhanahu wa taala moom moo leen ko jox. Bu ngeen déggee woy yooyu ngi ñu xam ne maanaam xadara Mame Modou Diouf moo xewleeti, mooy le 17 avril incha allahu. Incha allahu mu am xew-xew boo xam ne dañ koy amal fii ci daara Mame Modou Diouf ci Mbuur, ci kër Samba Lawbe incha allahu. Bu ko defee niñ ko fas yéene taxawee mooy li nga xam ne mooy ay jàng kaamil, yéene ay jàng kaamil bu ngoonee, maanaam ñu waxtaanee góor gi incha allahu. Bu ko defee góor gi nag mu nekk góor goo xam ne nii tabaarakallahu sëriñam bi nga xam ne moom moo ko defar, mu tarbiya ko ba mu libéré ko mu dem Fambaara, moo ne ko woon ziyaare ko jar na sol ay dàll weñ di ko doxee ba mu jeex. Kon loolu tabaarakallahu war nañoo ñaaxaat ñun mbokk taalibe yi na mu toppee woon sëriñam, ñun ñu toppee ko suñu sëriñ bi nga xam ne mooy sëtam, ñu tuddee ko ko, mooy Alxaaji Mouhamadou Diouf nga xam ne la nekkoon ca maamam defaroogaat ñëw ci moom. Tabaarakallahu ba ñu nit bu ñu ñibbee ñu mën a samp comme ni mu sampee. Bu ko defee nag wasila moom nekkul lu bon, ndax Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom moo ko wax ci Alquran: ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha wabtagu ilayhi alwasila. Tabarakallahu mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, bu ko defee na ngeen ragal Yàlla, bu ngeen ragalee Yàlla ba noppi ngeen wuti wasila. Wasila du lenn lu dul ki nga xam ne moo lay jokkaleeg sa borom. Ndax nit ki moom buy ñëw ci daara lenn rek moo ko yëkkati, jàng alquran ba jàng quran, bàyyi ko ci quran dem ci furqaan. Quran mooy ki jàng alquran te xamagul lu muy firi. Bu dee furqaan nag mooy ki nga xam ne dafay jàng alquran xam lu koy firi. Waaye nag dëgg-dëgg li la in ci daara ji mooy tanzil, loolu nga xam ne tabarakallahu mooy laa ilaha illallah. Ndax laa ilaha illallah mooy baat bi nga xam ne bépp waajoo xam ne bàyyeekoo na kër papa moo ko yëkkati. Alquran lu muy bari bari ñu ngi ko ràbb ci biir laa ilaha illallah. Benn kalima dong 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 len tas mu baree ni muy laa ilaha illallah. Kon taalibe bu jógee kër papam ñëw ci sëriñ bi, lenn moo ko tax a jóg mooy mu xamal ko baatu laa ilaha illallah. Bu ko ko xamalee rek wàccoo nañu. Kon ñun loolu moo ñu loolu la ñuy woote, waaye ñun woote wuñu sëriñ. Sëriñ bi wootewul sëriñ, wootewul dara. Maanaam moom li muy woote mooy nga ñëw mu xamal la baatu laa ilaha illallah boobu nga xam ne alquran lu muy yaatu yaatu yëpp ñu ngi ko tënk ci biir laa ilaha illallah. Loolu kese lay woote, boo ñëwee mu xamal la ko nga dem ak sa laa ilaha illallah, fu la neex wax laa ilaha illallah. Bu ko defee bés boobu mu ngi noonu, mooy 17 avril incha allahu, mooy tombeek laylatul qadr. Te laylatul qadr mooy 26e jour ci koor gi.
Ndax 26e jour la mag ñi doon wax ne mooy ci guddi gi, mooy guddi gi 27. Moom la ñuy def laylatul qadri bi, moom lay tombé incha allahu. Kon bu ko defee ñu ñëw rek incha allahu fekkee si kaamil yi. Képp koo xam ne sëriñ bi waxoon na ne mën ngaa def dog nga ko ciy defaale. Tabaarakallahu min ka ilayka la ñaan ñaanal waliyu. Tabaarakallahu, ndax Yàlla moo wax ci xadisu hadratul kursi ne: man aada li waliyan faqad azantahu bil harbi. Ku noonoo sama waliyu rek, préparé naa la xare. Kon mafhum bi mooy liñ ciy déggee mooy ku sopp wali di def ci moom la ngay def ci moom rek, dafa mel ni bal teng si bi nga dóor ci miir bi, boo ko dóoree ci miir bi sa dënn bi lay dellu si waat. Mooy c'est-à-dire yool bi yow yaa koy moom. Bu ko defee bés boobu ñun ñëpp ñu ngi ci woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Moo xam tijaan nga, murit nga, laayit nga, xaadir nga, foo mënta bokk, ñu ngi lay woo ci bés boobu. Loolu moo ñu yëkkati. Bu ko defee ñu yemale kàddu yi foofu, di leen jox dig daje ba le 17 avril incha allah. Bu ko defee di nuyu si tamit mbokk kii nga xam ne ñooy caméraman yi, Baye Lay Jang ak Alaaji Moor, Baye Alaaji Moor Dia. Tabarakallahu, ñoom lañ doon àndal ci émission bi. Ñu yor benn site boo xam ne ñu ngi koy wax site TV Junudullah. Képp koo xam ne nii bëgg naa kii gis suñu vidéo, na tàppe site TV Junudullah, incha allah da nga gis suñu vidéo. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.